Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni génnoon na réew mi ni day jàngi boobu ak léegi dellu siwul. Tabaski gi sax diggoon nañu ni day dikk, waaye nag daanaka kenn mujjewu ko gis. Donc Mame Mbaye moomee moom la ñu indiwaat dossier am ci table gi ngir rek war ko attewaat gannaaw ba ko kii di Ousmane Sonko daal di xamle woon. Waaye nag ci xamle boobu rek yemul ci xamle bi, waaye dañu ko jëfe. Jëfe ga ñu ko jëfee nag da caa daal di bokk ni Ousmane Sonko dañu woon ci réew mi ñu nekk nii, dossier yi nga xamante ni daf ko concerné nañu ko teg ci table bi, bu ko jaree moom Elimane jëwriñ ji mu sibbi mbubbam dem atte ko ba pare, bu ko neexee mu ñëw solaat mbubbam, waaye daal dossier yi ko concerné ñu dikkaat ci. Dikkaat googee nag ñu ci dikkaat, ñu daal di ci jiital bu bi nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang. Gannaaw ba rabat d'arrêt ba génnee, rabat d'arrêt ba confirmé ni kii Ousmane Sonko dafa war a jël lu toll ci 200 millions ci suñuy koppar daal di ko jébbal kii di Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko nag ni comme kay la nga xam ne mooy condamnation ba deñ na, waaye nag ba léegi d'accordul, ndax dafa jàpp ni lam doon wax démb ak bërki démb tey la ko gën a mën a confirmer, ndax rapport yi ngeen doon wax mu ngi nekk ci sama biir loxo. Léegi nag ba loolu amee, Abdoul Khadre, Ousmane Sonko dafa yónnee ay avocat am ci ministre de la Justice, ministre bi nga xamante ne moom la ñu jox wàllum yoon ak yoonal ci réew mi, muy Yacine Fall. Ay avocat Ousmane Sonko nag daagu nañu ba ci Yacine, daal di ko xamle daal ne lii daal nañ ko tegaat ci table gi, ñu révisé waat ko. Ba loolu amee, muy première porte bi nga xam ne franchir nañ ko, dañoo dem ci ñaareel bunt bi. Ñaareel bunt bi moom Yacine Fall si boppam moo daal di xamle ni li nga xamante ne tey mooy la ay avocat Ousmane Sonko bëgg sàkku loolee, bind na ki nga xamante ne mooy procureur général ak mu daal di ci def ab taxaw seetlu moom tamit. Gannaaw procureur général jotee li nga xamante ni mooy këyit googee ñu war a taxaw ngir réviser waat lu ni mel, procureur général day daal di bind président bu Cour suprême. Léegi nag président bu Cour suprême boobee mooy daal di xool mbir mi, déclaré ko recevable wala irrecevable. Su ko déclaré recevable mooy nangu naa ne lii kat nañu ko àttee, waaye nag bu ñu ko àttee, ka àtte woon, maanaam instance ba àtte woon dootul àttee ci, dañu koy joxaat beneen instance mu àtte ko. Li nag indi loolu lépp dafa daal di waral ni moom Ousmane Sonko dañu ko condamné ci ay fait yoo xamante ne musuñu ko bàyyi mu ñëw défendre boppam. Ndax bu ñu fàttalikoo, Ousmane Sonko dañu ko daanoon 2 weeru kaso sursis ak 200 millions, muy chambre correctionnelle. Ñu daal di dem cour d'appel. Léegi bañ demee cour d'appel, Abdoul Khadre, nañu fàttali ni ki nga xamante ni moom la ñu yóbbu cour d'appel, microfinance dañ ko jëlee. Ousmane, microfinance la ñu ko jëlee ngir indi ko cour d'appel, def ko président cour d'appel, ndax la ñu bëggoon ñu mun a am. Bañ demee cour d'appel, xam nga lu ñu wax? Dañu ne Ousmane Sonko, au lieu de 2 mois, parce que 2 mois yi buñ ko tegee ba tey day nekk candidat ci élection présidentielle. Billaay dégg naa ko, dama ko faalewul. Billaay di ak ma ko dégg addu 70 000, dégg naa ko de, waaye dama ko dul may importance, dama ko dul may importance wallaay. Abdou Khadre, ñu jël borom microfinance yóbbu ko cour d'appel ngir lañ mu am ko ci Ousmane Sonko. Loolu daf may fàttali bañ jëlee Mimi Touré def ko ministre de la Justice ngir koj kojal Karim Meïssa Wade. Ba ñu indee Ousmane, xam nga lan lañ am? Au lieu de 2 mois, ñu def 6 mois contrainte par corps ak 200 millions. Léegi nag ñoom ci boppam ñoo demaat Cour suprême ni doyul, maanaam ñoom ñooy atte ci lii. Ousmane Sonko bu ta teew, yaa naan ko kaay wuy si, mu ñëw war a wuy si ba ci rond point ba nga ne ko ñibbi. Ousmane Sonko ñëw, ñu war koo atte, nga dabewaat ko ci fii naan ko jaaraat ci tunnel yi laa lay jaarale. Mame Mbaye Niang képp moo daal ñëw taxaw di wax, mais Ousmane musta dem. Maanaam 6 mois yi condamné nañ ci Ousmane Sonko ci instance yëpp te Ousmane musta dem. Léegi nag loolu ba mu amee ci réew mi ñu nekk nii, 6 mois ya, contrainte par corps ba ak la nga xam ne mooy 200 millions ya. Xam nga bañ demee Cour suprême, Cour suprême dañi comme kay lii daal mbirum politique la, dindi naa contrainte par corps. Lan mooy contrainte par corps? Mooy nga boo fayu dem kaso, dindi naa ko. Léegi lu fa des? Ñu ni kon 6 mois ya moo fa def sursis ak li nga xam ne mooy 200 millions yi. Ñu ni 200 millions yi pour lan la? Ñu ni 200 millions yi daal dañoo xool ba xam ni Ousmane kii di Mame Mbaye Niang yéeg bi wàcc bi sonn bi. Kon na ko Ousmane Sonko jox 200. Te xam nga lan lañ waxoon? Baaxum kii wax naan ay Sabassi Faye doon atteeg yu kenn xamul, baaxuma attew moo nekkoon procureur bi, moo nekkoon procureur bi ci jamono jooju. Xam nga lan la sàkk woon ci Ousmane Sonko ci dossier boo xam ne dañoo ni diffamation la? Mu ni 2 ans de un an ferme ci diffamation, 2 ans dont un an ferme ci diffamation. Mu nekk loo xamante ni tey sénégalais yëpp dañ koy daal di ñaawlu. Léegi nag loolu lépp ba mu amee.
Ousmane Sonko ni day gi dañuy réviser waat mbir mi, dañuy tegaat lépp ci table bi. Ñu ne nag pour révision mën a am, il va falloir que fait nouveau am, maanaam lu bees, lu yees loo xamante ni bokkul woon ci dossier bi, te fi ñu tollu tembe mi ngi ci biir dossier bi. Loolee la ñu war a boole ci dossier bi ngir mën koo àtte. Ñu ne la fait nouveau nag mënees na nekk ñett yi: benn nit boo xamante ni dafa ñëw di témoin te bokkul woon ca ñi bañ doon àtte, ña témoin woon, loolu mënees na tax ñu tijji dossier. Ñu ni la wala akub document boo xamante ne ba ñuy àtte bokkul woon ca lañ doon àttee te léegi dugg si na si, kon dañuy daal indi document boobu. Wala ñu ni la akub rapport. Fii nag daanaka janvier la ñu waroon a tijjiwaat dossier bi, ndax Mame Mbaye Niang laataa moo jëli valise am di dem Canada, moo toog daal ni gënu gënu rapport am na, pré rapport am na. Lii la wax, dem Canada. Ousmane Sonko nii rapport bi am mu ngi nii, mu dellu siwaat daal ni rapport bi amul, moom Mame Mbaye Niang. Donc nag comme kay fait nouveau am na, ay kàddoom rek mu res nañ ci tijji wuñu, waaye Ousmane Sonko ci boppam moo yor li nga xamante ne mooy rapport yi. Léegi nag mbir ma li ko indi dëggantaan na ñëpp jàpp ni lapsus la woon. Ousmane Sonko moo bëggoon a wax IGF ni IGE. Mame Mbaye Niang génn daat ni Ousmane Sonko na indi document yi nga xamante ni tey wala rapport yi nga xamante ni nee na IGE moo ma épinglé, alors que ni woon du woon IGE, IGF la woon. Dafa juumoon ci kàddu. Léegi jumte googu ñu bëgg ko jël exploité ko ngir xañe ko élection, ngir mu bañ a dem ci élection présidentielle yi. Léegi nag pour wax leen ni leen lii aussi ça n'a rien à voir ak Ousmane Sonko mën na bokk wala mënta bokk. Ba léegi day mën a bokk. Li tax amnistie dafa jaar ci diggante bi, te amnistie dañu ne lépp loo xam ne fii politique la da koy dindi, li mu fay bàyyi mooy action civile, muy xaalis ba. Léegi nag Ousmane Sonko fi ñu tollu tembe, gannaaw ba mu saisiré loolu lépp, ñëpp li ñuy xaar mooy ki nga xam ne mooy président Cour suprême ngir mu déclarer mbir mi recevable wala irrecevable. Foofu lañ toll. Waaye nag dañu xëyaat suba ñu daal di xamle ni kii di Mame Mbaye Niang moom nee na ca boppam rapport ya amul. Moom mi taxawoon ni amul, am na, moo taxawaat ni amul. Maanaam moom moo nekk di ñu fontoo, moom moo nekk di jaxase suñu xel yi, moom moo nekk di ñu këyitloo. Parce que je me suis dit que ni Mame Mbaye Niang mënoo toog ni rapport amul ba mu neex la nga ni rapport am na ba daw. Kii di woon rapport am na ba léegi mi ngi ci réew mi, yow nga toog fee di ñu yëbbante ay wax. Léegi nag dañ ne ni dafay porter plainte ñi nga xamante ne tey mooy avocat Ousmane Sonko. Li tax ngay porter plainte, maanaam dugal deux plaintes, mooy ñoom ca boppam dañoo yëkkati ay kàddu yoo xam ne nee nga du dëgg. Léegi nag li tax du dëgg, yow da ngay ñëw wax ñu lan mooy dëgg bi, parce que nee nga da nga signé woon contrat bi 28 août 2015, nga signé woon contrat bi, on est d'accord, amul benn problème, moom nga ko signé woon. Nga ñëw ni ordre de service bi yaa ngi ko joxe woon 24 mars 2026, amul benn problème. Waaye léegi yow pour liggéey mën a am bu nga xamante ni tey moom la signature am, dañ koy approuver, notification bi doog a génn. Waaye yow notification bi génnul, alal di génn. Ñoom loolu lañ la wax, dañu la notification bi génnagul, alal di génn na. Lan mooy justifier lu ni mel? Loolu ay avocat Ousmane Sonko wax. Léegi nag Abdoul Khadir, li ay avocat Ousmane Sonko wax leen na nañ, maanaam moom nee na le 28 août 2015 la ñu signé contrat bi, waaye nee na moom ordre de service bi mi ngi génn le 24 mars 2016. Léegi ci diggante boobu noonu, xam nga bu fekkee ne nit da nga war a liggéey ak nit, bu ñu signé contrat dañ koy approuvé ba pare. Bu ñu ko approuvé taxul sax xaalis génn, mais il faut que ñu notifier ko ba pare, xaalis bi di doog a génn. Te yow Mame Mbaye Niang, li nga xamante ne tey moo xew ci réew mi, ñu ngi ko approuvé le 21 septembre 2015, waaye yow ñu ngi notifié mbir mi le 25 juillet 2017. Léegi yow le 24 mars 2016 nga ni yow nga joxe ordre de service. Maanaam ordre de service fan la mës a jiitoo li nga xamante ni mooy notification bi? Loolu mooy problème bi, parce que dafa bëgg jaxase xelu sénégalais yi. Ni muy jaxasee xelu sénégalais yi mooy waaw, temps bi lañ la contrat bi, temps bi laa joxe li nga xam ne mooy ordre de service bi. Ordre de service mënut a jiitu li nga xam ne mooy notification. Léegi loolu ngay justifier, moom moo tax nga ne da ngay porter plainte avocat Ousmane Sonko. Lim la wax leer na nañ. Loolu boo leen porter plainte, amaana dina tax sénégalais yi gën a comprendre nu mu demee. Waaye aussi Abdoul Khadre, li nga xamante ne mooy entreprise Green 2000 boobu noonu nga xamante ne moom la ñuy wax ni fi ñu tollu tembe, Green 2000, voilà. Kii di Locafrique, Khadim Ba, dafa moom ci boppam mooy Maimouna Ndour Faye, li ñu naan contrat bi amoon na ko ci mbir meek yu ni mel, 63 millions, TFM am na ceeg amu ci. Loolu noonu sax man du ma ci taxaw lu bëri, mais ci li may taxawee moom ci boppam di Khadim Ba Locafrique, moom ci boppam moo waroon di faye ba maam Maimouna Ndour Faye mi ngi doon wax ni moom sax koppar gam jot ci moom la jaaree. Waaye nag Khadim Ba boobu, Abdoul Khadre, dafa gis ni liggéey ba déjà ordre de service génn na te war a génn, waaye ñañu ko jox Liggéeyuñ ca liggéey bu baax. Moom moomee di Abdou di Locafrique, mu daal di yónnee ak lettre, yónnee lettre le 28 octobre 2016, le 10 avril 2017, le 9 juin 2017, le 2 mars 2017. Léegi lim ko xamle mooy ndax duñu suspendre koppar gi ñuy génne te liggéey bi baaxul. Léegi nag li nga xamante ni moom la ñu xamle mooy li mu def noonu sax, moom Mame Mbaye Niang moo ko waroon a def, defu ko. Léegi nag ñu daal di jot ab note bi nga xamante ni note confidentielle 0026 ak la ca topp. Lan la ñu xamle mooy koppar ga bu mu dakk, nañ continuer di ko joxe. Léegi lii mooy mbir bi. Léegi nag mbir mi mooy yow dangaa war a ñëw leeral li tax li nga xamante ni mooy note de service bi, maanaam ordre de service génn te kenn notifié wul mbir mi, muy benn ponk. Léegi nag loolu bokkul ba léegi ak rapport am na, rapport amul. Li muy toppee avocat yi Ousmane Sonko yi bokkul ak rapport am na, rapport amul, parce que dégg naa ko mu génn fa mu doon génn chaque jour rek naan rapport bi amul, rapport bi lii, rapport bi lii. Nañu xam ne rapport bi Samba Laobé Dieng moo ci njëkk a liggéey. Ba mu ciy liggéey dafa génn àdduna. Abdou Khadre, ba mu génnee àdduna samedi le 29 septembre 2018, 2 ans après, Mame Mbaye Niang daa dem ci émission TFM. Mi ngi fa dem mardi le 27 avril 2020, ci émission boo xam ne mi ngi tudd Dig Nit ca TFM, di wax ne rapport amul. Foofu la njëkk a génnee ni rapport amul, moom Mame Mbaye Niang. Boobu kee génn na àdduna ba pare. Waaye problème bi mooy ay avocat Ousmane Sonko dañu am leneen lu ñu leeral. Li ñu leeral mooy ka nga xam ne moo uttu Samba Laobé Dieng di wuyoo ci turu Amadou Niang, dañu ko laajoon ci jamono jooju. Ki ko laaj mooy Adramé Sarr. Ni ko ndax rapport am na, commissaire Adramé Sarr ni ko rapport am na wala rapport amul ci jamono jooju noonu. Xam nga lu mu leen tontu? Déedéet, rapport amul. Nañu xam kii di Jaata ci la ñàkkee bakkanam, ki nga xamante ni mooy Basirou Sarr ci la ñàkkee bakkanam, ki nga xamante ni mooy Ousmane Badio ci la ñàkkee bakkanam. Muy ñeenti nit yoo xamante ni, Abdoul Khadre, ñàkk nañu seen bakkan ak Fall Sall ci kàcc, maanaam parjure, wax loo xamante ni tey du dëgg te moo ñu yóbbee fii. Waxuma la rek Ousmane Sonko bu ñu xañ mu bañ a nekk président, parce que mën na ko dabu, waaye bakkan yi nga xamante ni dañoo rot, ñeenti bakkan yooyu, ndax mënees nañ ñu ko fay? Mënuñu ko fay. Bakkan kenn du ko jaay ci pharmacie, Abdoul Khadre. Nit ki dem, dem na ba pare. Tey kooku noonu lan ngeen di teg? Léegi Mame Mbaye taxaw fële di ñu kokkali ak di ñu ñaawal naan day porter ay plainte, te yow lii ñu war a leeral ci réew mi leeral la guñ ko. Tey waxante dëgg, tey jii nii, Abdoul Khadre, Mame Mbaye Niang waras ñoo ñun di ñu exploiter exploitation bu toll ni nekk fële di jaar ci benn télé wala benn foo xamante ni foofu la ñooñ la délégué bi xeex bi, maanaam guerre par procuration. Fa mu toog la toog, bu leen bëggee use leen. Waaye fa muy waxee aussi, il va falloir que ñu xool fa muy waxee ñoom ci projet bi lan lañ ci am, ndax dañ ci am, ndax amuñu ci, fan la leen mbir mi yóbbu woon ba ñoom daal Mame Mbaye Niang fenn kese lay waxee, TFM